Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp suñu programme yi ci site bi di Baol Média TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di am mbégteek kontante. Tey nag édition spéciale man wax ni moom lan am, parce que xam ngeen ni génn nañ li nga xam te ni moom mooy Bawal, ñi ngi fii nga xam ne mooy région bu Thiès, fii nga xam ne mooy Thilmakha Mbakol. Foofu nag buñ ko waxee ñëpp dinañ ko xam, ndax dëkk la boo xam bu am histoire la. Waaye ñu fekk si fi kenn koo xam ni itam njomam ak jàmmaaram tax na ñu déplacé wu daw ay kilomètres yu bëree bëri. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dugg ci li nga xam mooy présentation. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Ablaye. Ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yëpp, ñu ngi remercier vraiment tous les coordonnateurs du département de Tivaouane, di remercier suñu invité yi parti bi di parti Rewmi. Le président Idrissa Seck envoyé fii une forte délégation, ñu mën ci citer ay Yankhoba Diattara, ñoom ay docteur Babacar Mar. Ñu ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax ci seen teewaay. Vraiment di remercier aussi ñi ñu fi fekk, muy les sections communales yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi di liggéey ak ñun ci parti Rewmi. Vraiment ñi ngi nuyu ñëpp, di leen remercier encore ci seen teewaay.
Kon mu mel ni tey bu ngeen déggee présentation boobu, mel ni tey kon sunu gan politicien la. Boo ñu doon wax kan mooy Cheikh Ibra Ndiaye, lan nga ñuy wax?
Waaw, en fait Cheikh Ibra Ndiaye, c'est un jeune cadre comptable de profession, directeur administratif et financier d'une société. Alors ñi ngi dugg ci politique, mën nañ ni depuis M6 ñi ngi nekk ci dëkk bi di liggéeyal le président Idrissa Seck. Loolu defe naa jamono ay 2004 la woon. Ñu koy defal liggéey boo xamante ni ne bu mucc ayib la ci dëkk bi, parce que boo xoolee fa nu jógee ak fi nu yegg si tey, yaakaar naa ni palmarès bu am solo la. Président Idrissa Seck ci boppam reconnaître ko, di ñu bàyyi xel, di ñu nemmiku chaque fois, vraiment di feddali coloré ak cofeel ak di ñu féliciter, encourager ñu ci liggéey bi ñu koy defal fii ci dëkk bi. Vraiment nit dugg na ci politique, def ci at yoo xamante ni ne ëpp na foofu yi ñu ci def te amuñu ci succès bi ñu ci am. Kon ñi ngi koy sante ñi ñu jàppale, muy toute la commune de Thilmakha, principalement la jeunesse ñi nga xam ne dañu engagé wu derrière ñun, ñu ànd depuis ñu engagé woo, tàyyiwuñu, defuñu lenn loo xamante ni ne ndax su dul noonu la, ngir jàppale ñu ba ñu egg fii ñu egg.
Bu nee politicien, ñu bëree bëri dañuy wax ni politicien néew na lu muy wax loo xamante si lu am la. Yow nga nekk nit koo xam ni xam nañ fi nga bokk, kon lan moo tax nga defoo beneen choix lu may nga def politique?
Waaw, man nanguwuma loolu. Ah Ablaye, politicien du li mu wax nekkul ci moom wala du kii. Loolu xëy na dafa am des politiques ak des politiciens ñoo xam ni ne ay nitu politique lan, ñoo xamante ni ne xëy na dañuy dunde politique ak ñiy dundal politique. Loolu dafa nekk ñaari baat yoo xam ne dafa ute. Ñiy dunde politique mooy ñi nga xam ne dañuy jël seen alal pour man di ko dépenser ci politique pour seen ay intérêt personnel. Ñooñu amuñu métier, amuñu liggéey, amuñu dara lu dul politique. Kon jàpp nañ ni ñoom li ñuy def investissement la. Ñooñu tey loolu dina leen jaral wax lu dul dëgg, dina leen jaral def luñ mënul, dina leen jaral diggal luñ mënul. Kon du ñëpp. Ak ñoo xamante nii ne nag vraiment c'est des politiques ñoo xam ni dañu ñëw engagé wu, parce que la politique, ce n'est rien que l'art de gérer la cité. Donc citoyen bu ne sa devoir la nga def politique ci sa gox, parce que da nga war a bokk ci ñiy defar sa gox, di liggéey sa gox. Ñun noonu lañ ci duggee ba lu ñu ci des discours bu ñu tenir la population, discours bu loyal lay nekk, discours bu cohérent lay nekk, boo xamante ni ne ñoom ñëpp ku ci nekk da ciy gis sa bopp. Mu nekk loo xam ni lu manqué la woon nag ci Kajoor, parce que dañ leen daan ni leen daan def, politiciens yi dañuy jékki-jékki bu élection ñëwee ñu gis leen ñu ñëw indi seen xaalis tuur ko nit ñi, voilà, ñu voté leen, ñu yan war seeni bagage bala ngeen a gisati élection yi ñëwaat. Ñun nag defuñu loolu. Ñun presque deux sur Un week-end bu nekk dañuy ñëw Thilmakha. Ku ñu woo ñu wuyu la téléphone, daw ñu kenn, ñi ngi ubbil suñu buntu ñëpp di waxtaan ak ñoom. Ku ñu di sa soxla, lañ ci mën ñi def ko, liñ ci mënul ñu ne ñu mënuñu ko. Vraiment noonu lañ ci duggee ñun.
Muy lu am solo ni ko wolof yi waxee, comme depuis ba maam nekkee jànq ba nëga ni mën nañ ko wax, parce que depuis 1980 ba léegi ni 63 villages yi fi nekk, gis nañ ñun ay ndaw lan ñu xim ñu gimbee ci fi nga xam ne moom mooy commune bi. Ba léegi gisuñu dara loo xamante si nii mën nañ ni lii Kajoor mi ngi ciy naat. En tant que benn responsable boo xam ne jeune la, yan projet la am pour bëgg ko teg ci li nga xam te moom mooy commune bu Thilmakha?
Waaw, ki ñu àndal ci politique muy suñu président Idrissa Seck, ku ne xam na gëdd gi mu jox ndaw ñi ak gëdd gi mu jox la population féminine ci vision bi mu am ci dëkk ci Sénégal. Kon programme bi nga xamante ni ne takk na ko teg ko ngir jeunesse bi ak ngir en général la population sénégalaise, bu ñu demoon tey ba Yàlla dogal mu nekk le président de la République, li nga xam moom la ñu bëgg moom ci loolu la ñuy liggéey le 24 février 2019. Gëm naa ni moom c'est le seul candidat boo xam ni day jël le pouvoir teg loo xamante ni ne jeunesse bi dinañ ci gis seen bopp, plus particulièrement la jeunesse nationale. Te bu ci jeunesse bi gisee day egsi ba suñu commune. Il a un programme pour la jeunesse boo xamante ni ne mi ngi koy dérouler, fu mu dem mi ngi koy wax, mi ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, parce que moom nee na réew mënoo koo tabax te ànduloo ak jeunes yi. Te loolu waxu mag la, te vraiment c'est un génie en politique moom le président Idrissa. Ku ne xam na caractère am, ku ne xam na aussi ak xam état am. Kon la jeunesse bàyyi na leen cër boo xamante ni ne yaakaar naa ni bu ñu suñu li ñu yéene bu eggee, ku ci nekk dina ci gis boppam.
Waaw, muy lu am solo. Xam naa question bi nga xam ne ci la ñuy jeexale politique pour dugg ci li nga xam mooy programme bi nga doon def. Gis nañ ni commune bi lu mat 20 at ay mag ñi ngi ko jiite. En tant que Lamp, bëgguma nag nga ni ma réew mi ak Idrissa Seck, en tant que Lamp, yan projet la gis ni moo teree dem dëkk bi ba plus de 20 ans ay nit yor ko, te ba léegi nii ñu bëree bëri dinañ wax ni gisaguñ suñu bopp ci commune bi? En tant que Lamp bi, yan projet la am moom pour yoo xam mi ngi koy waajal pour commune bi?
Waaw, bon, projet yi ñu am pour commune bi bare na, parce que tey boo xoolee ci biir commune bi, soo demee ci biir marché bi, da ngay taxaw ci koñ bi di seen koñ ba ca des. Dañu tas marché bi yàgg na. Bon, boobaak léegi defaruñu ko. Ñun am nañ ci programme boo xam ne bu ñu ñëwee bëgg nañu ko defar ba nga xamante ni ne day tegu ci yoon, teg fi ay nit ñoo xamante ni ne dañuy def les di recouvrer les taxes municipales pour que commune bi gis ci seen bopp. Loolu benn la ci programme yi nga xamante ni ne am nañ ko ci dëkk bi. Beneen bi mooy li nga xamante ni ne mooy dëkkuwaay yi dafa manqué ci Thilmakha.
Lotissé nañ terrain wala?
Lotissé nañu terrain yi, mais joxaguñ ko nit ñi.
Lu tax loolu?
Mais on sait pas. C'est la question que tout le monde se pose actuellement. Bokk na ci suñu programme ñun tey bis bu ñu demoon ba bokk ci ñiy diriger tey la commune là, li ñuy njëkk a def mooy octroyer parcelles yi, nit ñi dëkk ci terrain yi, parce que loolu mooy yokk dëkk. Loolu bokk na ci ay suñuy programme. Wàllu aussi état civil bi aussi am nañ ci ay programme, parce que état civil moom mooy tax nga xam ñan ñoo dëkk ci dëkk bi ak ñan ñoo fi dëkkul. Ñi nga xam ñoo am priorité ci dëkk bi war fee dëkk, ñu jox leen terrain yi, ñu saytu ko bu baax. Ku ci nekk citoyen bu ci nekk droit bi nga am ñu jox la ko. Loolu itam bokk na ci suñu ay programme, parce que gis nañ ne am na ci ay jeunes yoo xamante ni ne gisuñu seen bopp ci kii bi, parce que li ko waral dañuy jàpp sax ne bokkuñu ci dëkk bi. Léeg-léeg ñu def ay demande, kenn du leen kii te parce que xamuñu leen. Mais c'est des citoyens yoo xam ne dañ leen war a octroyer ay terrain, ñu dem jël ko. Loolu yëpp régler problème état civil bi daf ciy bokk. Voilà, yooyu ay projet la, mën naa ci citer yooyu quoi.
Gis nañ 2007 40 pour 40 voix la, ay 40 voix, 40% la doon réew mi doon am fii ci commune bi. En tant que Lamp Ndiaye bi mu ñëwee wàcc ci terrain bi, ban tuus la dugal ci li nga xam ne mooy réew mi?
Waaw, bon, réew mi engagement bi xëy na moo desoon fii ci au niveau local, mais ñun bi ñu ci duggee vraiment apporté nañ ci liggéey bu am solo. Ah oui, liggéey boo xamante ni ne tey boo demee ci dëkk bi li naan ñi fi nekk tiital nañ leen bu baax a baax a baax.
Ah bon?
Waaw si, tiital nañ leen nag, parce que tey foo tourné ñi ngi ñuy tudd, ñi ngi bàyyi xel ci li ñuy def.
Loolu defe naa su liggéey bi amul woon solo du ñu bàyyi xel.
Ñu bari dañuy wax ni Lamp daal day profité ci ndaw ñi nga xam ne dañoo sonn rek di leen passe ay 1000 ak i 2500 pour récupérer seen moyen, mais ba léegi amul lenn loo fi teg loo xam ni mën na nit lii Lamp bu apporter na ko li nga xam mooy commune bi grand nag.
Waaw, mais non Ablaye, yow xëy na da ngaa dégg, mais ku ne xam na ñun suñu engagement ci biir dëkk bi. Ñun ñi ngi def lu li nga xamante ni ne tey moom la surtout ñoom ñëpp moom lañ war a def. Par exemple lii nga xamante ni ne mooy final bii ñu doon football tey, amul benn politicien bu ko teg fii ci dëkk bi ku dul ñun réew mi.
Ku bu 75 000 ngay wax?
Non.
Ah, 75 000 laa dégg de.
Non mais Ablaye, faut pas déconner. Déjà les jeux de maillot yi nga xamante ni ne moom la équipe yi soloon ëpp na loolu.
Information bi ñu ma jox mooy kon lan la exact nu mu demee?
En fait, c'est un tournoi boo xamante ni ne on l'a organisé, le président de la commission du ma bàyyi ma wax lu dul noonu. Mi ngi nii bi ñu ko commencé, toutes les ASC am nañ subvention bu ñu leen jox.
Ah bon?
Ah oui.
Te yërëgoo yëf yi?
Loo non, loolu ki la wax waroon na la wax loolu. On a subventionné toutes les ASC, hein? La mise.
Ku ne ñaata? 15 000.
Bon, loolu après mën nga ko laaj le président de la commission, mais yaakaar naa du ma bàyyi ma wax lu dul noonu. Xam nga mënuñu wax ku ci nekk lu la jox, mais jox nañ leen ku ci nekk une enveloppe pour ñoom ASC yi nga xam ne bokkoon nañ ci tournoi bi. Ñi nga xamante ni ne ñoo dem ci final bi aussi, gis nga leen les jeux de maillot yu ñu leen jox.
Muy lu am solo. Kon tey sunu gan mi ngi wuyoo monsieur Lamp Ndiaye, nekk fii ci commune bu Thilmakha bu Bakol. Gis ngeen tey nag ni ñu ko waxee, gis ngeen tiro bi, gis ngeen mbooloo mi nga xam ne wuy si nañ ko, ndax wolof day wax ni gileem moom bu demee gànnaar ñibbi tukkiwut dafa ñibbi. Loolu mooy baat bi wér. Gannaaw xam naa ñi ngi ci cëppaandawul li nga xam ne moom mooy émission bi. Soo amee ay kaddu yu mujj yoo xam ne war nga ko dugal ci émission bi, loo xam ne ñun laaj ñu la ko à travers ñi nga xam ñi ngi topp sunu jataay, yan kaddu lay doon?
Bon, kaddu yi en fait gën a yee Sénégalais yi, parce que actuellement dëkk bi ku ne xam ne li fi nekk, dañu nekk ci régime bu méttee méttee métti. May lancer un message aux Sénégalais que ni war nañ jël suñ ay responsabilités, li fi nekk ñu jëlee ko fii. Tey bu ñu président Idrissa Seck rawee bay boo ñu lem suñu bagage te toogi, c'est le seul candidat boo xamante ni ne moo mën a liggéey Sénégal actuellement fi mu toll. Il a la personnalité, il a le caractère, il a l'autorité, il a la compétence.
Macky mënu ko.
Ah non.
Sonko na.
Mais ñooñu mënuñu, ñooñu Idrissa moo leen di jàngal politique. Macky Sall, Idrissa moo ko jàngal politique. Ah oui, moo ko jiitu ci état, moo ko gën a xam luy état, dugal ko ci état.
Ñëpp nee na sa waa ji mos gopp moom moo koy sànq.
En fait loolu du loolu, c'est-à-dire li ñu bëgg a wax mooy suñu président nit la koo xamante ni ne xam nañ personnalité am, xam nañ caractère am, ba tax na ñoom bugg ñoo bokk ak moom li nga xamante ni ne mooy réew mi, ñu koy sànni ay trac. Politique la rek, dañuy yàq deram, mais mënuñoo yàq deram. Mais c'est le meilleur candidat tey qui a le profil, qui est le mieux placé pour diriger ce pays là. Je sais que ni tey bu jëloon dëkk bi dina ko yóbbu foo xamante ni ne dina ne kii yéex nañ cee jot, ndax limal ci moom lépp, ca personnalité ba, ca caractère ba, ca homme d'état ba, ca xam àdduna ba, macha Allah, vraiment dañ ko war a jàppale jox ko réew mi, parce que mérito na ko, enduré na loo xamante ni ne kun ko fi tegoon tey nga dem, mais moom mu enduré ko te lépp ay tappale la, ay wuruj la, ay bëgg a jël nit ku honnête ñu nësaxal ko. Vraiment loolu lu nit ñi war nañ cee yeewu te xam ni le président Idrissa Seck, c'est le seul candidat qui peut redresser ce pays actuellement. Vraiment maa ngi lancer un appel à toute la communauté sénégalaise que ñu porter monsieur le président Idrissa Seck à la tête de ce pays-là au soir du 24 février 2019.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ni moo tukkee ci ki nga xam ni mooy monsieur Lamp Ndiaye. Moom nag kenn la ci jataay bi nga xam tey moom la doon seq ak moom. Dégg ngeen nag kàddu yi nga xam te ni yëpp moom la yëkkati. Yéen nag yéenay jugé, yéen ñi nga xam ne yéenay topp jataay bi. En tout cas daal tey daw nañ kilomètres yu bari, ñëw nañ fii nga xam mooy Thilmakha Mbakol, fekk ko ci dëkk këram, def ak moom interview bi. Kon yéen ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci yeneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.